Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Noppek tey da lay daal di war. Yaa ngi am ki nga xamante ne mooy taalibe Bamba bi ba tey ñu jëm ci li nga xamante ne mooy Sokh ak Jackson.
Sokh ak Jackson. Jackson de bu gaawee nam daan gaawee, donte mooy xale, moom laay jox favori. Bu gaawee nam daan gaawee, Sokh bu diisee nam daan diisee, waa Pikine dañ koo war a teg iko taaf, tegal ko fukki xiir parkaat ko, ku ñëw dóor dem. Donte mooy mag, mooy favori, mais Jackson na mu gaawee woon ci ay combat, ay loxoom gaaw jàpp action ci action, bu xeexee nga kontaan. Ku weddi xeexu Jackson, laaj ko Papa Ndoye. Jackson bëri na ak Ahmed Dem, lu nit ñi doon xalaat. Ah waa Jackson nag bu gaawee nam daan gaawee, combat bi mën naa bañ a arranger Sokh. Waaye Sokh su xamee ni moo ëpp doole ki muy bëreel, na jàpp lu mu mën def door koy def. Waaw, ponkal du riir, ponkal day yoot ba mel ni sàcc bu gàmmu, ndax mu ngi nii sàcc bi bëgg ko, te combat boobu lu mu war a sàcc booy bi la ba téye ko am li mu bëgg. Waaw, seen kër benn mbërë fa ne muy jatli, yal na ko Yàlla yokk taxaw ca fa mu ne. Champion la. Paa bi nag moo ngi ñëw, ndax bi jatli xàllilee Sokh, Sokh ñëw aussi tamit, c'est normal mu xàllil paa bi. Mais dama ne la Jackson bu gaawee nam daan gaawee, bu Sokh diisee nam daan diisee, combat bi mën na koo bett. Waaw, combat bu métti lay doon nag, ndax Jackson daa bëgg am fu mu dem, Sokh am ci lu mu jógee ne faaw ma bàyyi benn rampe maye sens day dàbbali. Ndax Sokh boo xoolee jëmmam, macha Allah, fu mbër di yegg tey ba Franc mii ko daan tey fii mu taxaw, Sokh war na faa taxaw, ndax jëmmam may na ko, communiquer may na ko. Waaye combat bi damaa gis mu ne tekk, est-ce que yedduñu ko, mon frère?
Wala stress Pikine bi jàpp.
Bàyyi leen loolu.
Ah mais loolu lañ fi gis nag.
Bàyyi leen stress.
Parce que ay sortem aussi.
Parcelle gépp ngemb nañu ànd ak Modou Lo, Balla Gaye xooj ko fii, ñëpp ñibbi waat jooy comme nañ jooye woon. Modou ñëw dóor Eumeu Sène mu daanu. Bàyyi leen loolu. Galaay du Assane Fall, Assane Fall du Galaay. Stress su Galaay warta yàqal Assane li muy def, stress su Assane warta yàqal Galaay, soit da ko war a encourager. Bu ñëpp sëngamee ci réew mi, fu ñu jëm? Ah bàyyi sa xel mi ngay fooye waay. Ah yow tamit pression wu Pikine kon de dinaa jël yet dem fële ginnaaw raay, jéggi raay, ndax du ma ragal. Fekk ko fa duma ko dumay metti moom Sokh moo te sumal ne dama koy duma bu janoog moom dina ne Galaay mi sañ na maa duma. Waaw, bari na ci mbër yoo xam waxuma ay comme lu ma neex nii de, samay frère lañu. Waaw, su ma jéggee jël yet dem Pikine, bu ma duggee ko ñoom Sokh kenn du ma téye. Pourquoi muy seetaan ba pression Pikine di ko jàpp? Xam nga lan mooy pression bi? Mu ñàkk jox Pikine liñ bëgg, comme ni ko Jackson di diggee waa Géejawaay. Yàlla nag mooy maye. Looy wuti te moomoo ko, boo ko ñàkkee daa gën. Làmba demee noonu. Waaw, loo mayul sa bopp, loo ca am lu mu néew néew, lu mu bari bari, doyal ci. Waaw, yaa ngi may dégg, yaa ngi may dégg. Voilà, noonu la demee. Àjjana bàyyi kenn yóbbantewul Yàlla saako suuf bi mu koy tabax. Ah kon ñun ñëpp Yàlla nañ dem àjjana, wala déet?
Allahumma amiin, ñun ñëpp Yàlla nañ dem àjjana. Dañuy ñëw ci Bombardier, Reug Reug.
Waaw, Reug Reug Bombardier, grand contre petit bu mësta am ci àdduna la. Waaw, ndax boo xoolee différence de âge ci làmb, boo xoolee ci jëmm, boo xoolee ci ay at, mais Bombardier dafa nekk athlète boo xamante ne ni mun naa ni moo fi gën a baax dund. Yàlla na ko Yàlla yokk. Dégg naa it ku ko seeti ndeysaan mu teral la. Wax dëgg fa Yàlla, defal na ko samay nawle, kon defal na ma ko. Benn jour tamit mos nañoo daje see Katia ndeysaan, mooy bi ñu fa dajaloowee ci Covid bi, ñu baal ma ci publicité bi, ma di ko tooñ na ko sa digganteeg Sa Thiès, mu ne ma man mii maa ko bëgg. Mais ma gis ni mu accueillir rek man ci téléphone, kaf ak man, daw uti Sa Thiès, daan na ko su ma paree ci Balla yow laa jëm, xam nga li ma la wax, Sa Thiès di ko daw. Ma laaj Salif, ma ne ko pourquoi Bombardier? Mu ne ma daf ma sonal, parce que doon na rakkam ndeysaan, moom it mu magoo ko, donte lamb da leen di boole, mais gis naa waaw yaatu ci moom daal. Kon tey nag bu may Reug Reug sens, c'est normal, waaye que le meilleur gagne. Le 24 décembre la su ma juumul. Ah may wax ni nag Reug Reug loo mën a mën a bëre, moytul kuuba. Bari na mbër yi ko jël, am na mbëru parcelle bu ko jël jaawale saako yeeg Bombardier de, daw songu bomb defe ni saako yi la. Kon nag Reug Reug même bu ko dee sonalit na moytu kuuba.
Waaw, bomb it na moytu jaxasoog Reug Reug lool jëm suuf, ndax moo gën a nekk xale, curux curux mun na ko indil leneen lu mu bëggul. Waaw, non, même bu amee doole it aussi am na ko, waaye nag ah, Serigne Ousmane Dia, laa ilaaha illallah. Xam nga ni Bombardier, bombardeem gii, suñu papa Ablaye Mbaye Peex mooy seetaan lamb ba daan ne waaw waaw waaw, mbër mi moom di bombardier di dem rek ku mu doon, ñu ne kii mooy Serigne Dia, mu ne kii kay mooy Bombardier. Doon na roi des arènes deux fois. Lu génération mag yi fi jàll ak yi fi mujj ba yii nii, kenn defag ko fi.
Mais tey ji avantage Reug Reug kon lan la?
Avantage u Reug Reug mooy déplacé bu bari te xool ni Eumeu Sène di bëreeg moom, bu nee curux daw fàq génn ak moom, ndax moo ko gën a diis. Seetaan nga Modou Lo Bombardier? Modou entraîné na bay bëgg a dee, mu baal ma ci kàddu yi, waaye Bombardier boo fee ci kaw Modou siggi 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 ba jeex, Bombardier di lang ba mu ca siggee, defe naan lu bari jóge na ci moom. Kon na Reug Reug di moytoo féetee Bombardier suuf, mu ne ci kawam.
Mais est-ce que combat boobu mën na cee xaar xeex bu métti?
Waaw, mais Bombardier moo gën a gudd loxo, moo gën a njool.
Avantage kan la?
Reug Reug su doon maay moom, su may xeex damay def ni Zos bàcc seeraas bërët ma ñam ci flexus bi, ci estomac bi, pour mu sëgg, ma mën a am kanamam pour mën koo tuuse. Te bu koy jàpp, bu mu jàpp daw def na jàng-jàng bëre Moustapha Gueye numéro 2 cirib, ñu ne yaa ngi ca poxotaan ba, ñu ne bërët nga ba max wala nga am noo def. Curux curux day dimbali mbër, te Reug Reug tëlewu ko, ndax mbapat na, MMA na, jàngi na benn sport bu bokkul ak làmb. Kon nag na xam ni grand contre petit la, mais fi mu ko mën a yóbbu bari na. Waaw, combat fi mu mën a yóbbu Reug Reug tey, bu Yàlla dogaloon mu génn ci, bari na lool. Waaw, ndax dina ko tàllal lool loxo ku ne. Waaw, ndax boo xoolee dayooy mbër mii ak combat bi mu jógee ak public am, moo tax coow li bari ci contre Siteu Balla Gaye. Kon Reug Reug su génnee foofu, fu ne mën na faa dem, macha Allah.
Grand contre petit bi dafa xew, ñu ne Siteu mu ngi tàllal loxo Balla Gaye, Sa Thiès mi ngi tàllal loxo Eumeu Sène. Teg nañ Sa Thiès Eumeu Sène, grand contre petit.
Waaw, c'est normal. Sa Thiès Eumeu Sène, man Sa Thiès Eumeu Sène, nee naa Sa Thiès Eumeu Sène Tapha Tine, Eumeu Sène Tapha Tine, Eumeu Sène Sa Thiès la woon. Waaye amaan ni la ko suñu borom bëggee. Mel na ni Baye Ndiaye dégg na sama wax ja, ndax dama ne Baye Ndiaye da ko ne na bàyyi na làmb ju neex, ndekete daa am benn facette bu mu ñu dencaloon. Baye ndeke yaa mën a condamné waaye Ndiaye ah. Waaye nag amateur la, Baye amateur la bu ma xam, nekkoon supporteru Fass, mook magam Aziz. Kon Baye bu defee Eumeu Sène Tapha Tine, résultat ba demee nii, mu ne naa dugg kër Double Less def fa troisième combat. Sa Thiès revanche lay bëre, waaye bu mu ko dund, ndax du Balla, Balla du moom. Eumeu Sène it na xam ni kër Double Less la duggoon ñaari yoon am fa ndam, waaye duggi ba ak duggin bii du benn, ndax ba muy dugg kër Double Less dafa ne dafa toog ci biti yàgg lool, bëriwut, daan ne jox leen ma ñaari soose yi ma jàngal leen. Mu ñëw, Yàlla may ko ca ndam. Bu amaatee Balla Gaye génnaat ca, ah, am Sa Thiès nag daan naa dégg naan gar gaynde mber la fanaanoo, waaye mer gi nag bu mu ko fësal ci Eumeu Sène lool ba du contrôler.
Ndax da ko ciy pénaliser?
Bu ko ci pénaliser, Omar noq ko, ñu baal ma ci kàddu yi, maa ngi tuub sax. Bu ko ci pénaliser, Balla duma ko ba mu tuurit lu kenn mënta wax. Balla Gaye bëriwul ak Eumeu Sène bi, Sa Thiès a jël avance bi. Pourquoi mu bëgg a jël pression bu Balla di ko gàddu? Lu ñu wax Sa Thiès ak waaw, kan moo ci magam? Du Balla. Waaw, pourquoi muy jël lañ def Balla? Déedéet, da koy denc ca kër ga, def ko ci condamné. Bu ko suñu borom mayee la muy wut lay dajji condamné ba wax. Waaye fi mu ne nii loolu lu mu tëj la, waru cee wax, waru cee dox, entraîné la war def. Am na doole nag lool, waaye am na façon bëre bu muy gis muy bëre daanul Eumeu Sène, déedéet, ndax Eumeu Sène
Daa génn ci combat ak tey Pikine tey amoon yaakaar ci moom. Du ma ne sax déception la, parce que lamb kese la. Mais tey lan mooy avantage yu Eumeu Sène tey ji bu jàkkaarloo ak Sa Thiès?
Waaw, jox Pikine ndam rek lay bëgg. Waaye Sali, wax naa leen ko sànq, li ngay uti di ko ñaan, boo ko ñàkkee mun naa gën ci yow wala déet. Làmb ñaaree duggandoo, waaye benn ay génn. Ndam nag bu ko nit dee may boppam du ko ñàkk. Sali, ñun ñëpp a bëgg ndam, te kuy may sa bopp doo ñàkk. Barke Seera Fall, Yàlla moo bind te yemalewul. Nit ku nekk ñàkk na la gën ci moom, nit am na lu koy rey. Sali, toog nga fi dégg nit di sàkku dara mu am ko, ñu ne faatu na, ñëpp naan est-ce que jig na ko. Ah ndeysaan, Yàlla na ma Yàlla jéggal, ñu koy jéggalu it mbokkam mi, di ko ñaanal àjjana firdawsi. Ki ñu doon bégal fii mbay sàppar sàppar Dégg nañ ko fi mu wane otoom, ndeysaan, ñëpp yéene ko ko, te yàgg naa am oto. Yàlla dogal oto boobu la defee soog génn àdduna. Xam nga, kon tey am na ñu ne jigu ko, déedéet, suñu borom a tuddoon loolu. Eumeu Sène nag, li may faral di wax, Pikine nañ xam ne indil na leen ndam lu ne. Balla Gaye 2 bi mu naan man la Balla triple less, doomu Double Less, tëfi ku ne, Eumeu Sène ko fere na biir Pikine, daanaatal leen ko. Bi fa Tyson jëlee roi des arènes, Eumeu Sène ko delloo si waat. Ama ak Boy Niang andee guñ ko. Kër Double Less am na fa ñaari ndam. Xaw ma nag liy xew suba. Bu ko ñàkkee, nañ xam ni ndam yam fa doon am la ko suñu borom xañ tey, may ko waa kër Double Less, ndax Yàlla soxorul, te nit it bu soxoree tollul ci loolu. Voilà. Waaw, kon tamit na ko waa Pikine gunge si waat rek, xam ni tàkkusaan bu ne jox na leen ko. Yow mii, su ma juumul, Eumeu Sène tax na nga bàyyi sa reeru yaay da ñami say tànk. Waaw, kon àdduna noonu la. Waaw, c'est la vie, noonu la demee nag. Maa nag Sa Thiès na xam ni tamit doyen lay bëreel bu saay-saay sax ci bëre, champion d'Afrique, kooku du cuune. Champion d'Afrique bi Yaxya Diop di toj fa mu tojoon, moom ak Eumeu Sène a àndoon. Te bi Yaxya tojee ca kaw, Eumeu Sène toj na ci suuf ba mu mokk. Kon indil nañ Sénégal lu ne, indil na Pikine lu ne, ndax bu indee ndamu Sénégal it, Pikine lay ñibbi. Bu indee ndamu personnel, Pikine la koy yóbbu. Kon champion d'Afrique bu ñu koy lim ci Eumeu Sène, Pikine am na ca ndam. Bi mu leen di daanal Gris Bordeaux barki Demba Ndiaye, stade Demba Diop, ku yooyu mu jël ba erkaatam teppee ko, man moo ko jëloon, seet naa laama numbe na ko xoolal foo dàmp. Kon noonu la rek, que le meilleur gagne nag, waaw.
Que le meilleur gagne. Ci laay ñëwee ci statut roi des arènes. Ñu ne statut roi des arènes bi tur la fi rek, mais amul benn canalisation ci li nga xam ne mooy làmb. Lan ngay wax ci loolu? Est-ce que am ko ak ñàkk ko?
Waaw, déggoo ma ne la élève bu nekk ci école, bac lay ñaan. Da ngay gis ko am BFEM di reyante bac. Boo amee bac, uti bac plus. Boo fa jógee dem université, doctorat ngay laaj. Kon nit ku nekk yokk ngay ñaan. Yaaw jaal sax bëgg naa nekk roi des arènes wala déet. Yaxya Diop 15 at la fi nekk, kenn daanu ko. Zallo rek ko musa daan ci drapeau chef de l'état. Balla Gaye 2 moo ko daanaat. Waaw, bi ko Balla Gaye amee, da koo savouré ba réew mépp jot ci. Bi ko Eumeu Sène amee, bi ko Bombardier nanguwaatee, Mbour daa neex. Bi Modou Lo daanee Ama Baldé bërki démb rek, parcelle dégg naa fi yëngu boo xam ne gëj naa koo dégg. Waaw, kon kuñ ne am nga bag daal, nañ la félicité ci sama gis-gis quoi. Waaw, Modou nag matul woon mbër, te effectivement matul mbër. Lu tax ma ne matul mbër mooy mbër day gudd rëy. Modou mbërëntaan la. Kon tey bu doonee roi des arènes, jàmbaar la. Bu ñu xoolee ci ñi fi doon roi des arènes, c'est la première fois ñaari ndaama am ko fi, muy Eumeu Sène ak Modou Lo. Manga 2, ku ne xam ne suñ papa Manga 2 ponkal la woon. Ku ne xam ne ni Yaxya Diop ponkal la woon. Balla Gaye bi mu koy jël ci Yaxya Diop, ku ne xam na ni ponkal la woon. Mouhamed Ndao Tyson bi mu koy doon ponkal la. Bombardier bi mu koy doon di ko doonaat ponkal la. Waaw, kon c'est la vie. Waaw, ci xale yi nag, bi ko Balla Gaye jëlee, daan na Tapha Tine, ñàkk ko ci Serigne Ousmane Dia su ma juumun. Waaw, Serigne Ousmane Dia it bi mu ko doonaatee, Eumeu Sène a ko jël ci moom. Eumeu Sène bi mu ko jëlee, Modou Lo la am, daanu ca. Modou Lo bi mu daanee Eumeu Sène, daan na fi Ama Baldé. Wànnante ni muy mujjee ki gëtam ci mook Boy Niang la ñuy xaar. Da koy dàbbali wala day joxe? Te dégg naa ci communiqué mu ne parewul pour joxe ko. Boy Niang pare na pour jëli ko. Ah, bu la ci tàcc tàcc yi ku jaaxal de. Waaw, dina mel ni mbàccum gerte de, waaw.
Ndeysaan, lu nekk mën naa nekk. Comme liñ leen waxoon léegi ne leen bu ko neexee da koy teg ci jour ak heure, ndax moo ko fekkee, ndaxte li muy wax dafa am fu mu ko teg, mu loo mu wóor leer naññi. Galaay, damay dugg ci li nga xamante ne nii mooy sa carrière. Sa carrière.
Sama carrière.
Waaw. Dañ laa daal.
Fànn. Non, Infos Rewmi jaay nañ ko. Babacar Ndiaye Soda bu Ibrahima Ndiaye, maam Yaxi Laalo, maa ngi jégalu sax, rakki maam Ndiaye, magi Aline ak Tafa ak Mamadou Mouhamed Ndiaye mii ci RFM. Babacar Ndiaye Soda te nit ku xarañ nag ci wàllu internet, moo ko moomoon. Bi mu koy jaay, Yàlla dogal na mu fekk ma Mali, ma nekkoon ci beneen liggéey bu ma sama mag santoon. Déggoo ma ne la tey bu ngeen ma dékkee micro nii, ginnaaw Yàlla Info Rewmi la. Kon cant ak ngërëm wàccu ma ak ñoom, mais Babacar laay tudd, ndax tàgge boo gis am na jàppal diw. Ma nekkoon fa ak monteur yi xarañ, ay Baye Sidi Mbaye, ay Omar Kalidou, Cheikh Mira Diop, Aji Rama Pël bu rafet nekkoon na fa, Ria Diallo, Maam Jaara Bousso, ñu nekkoon fa nekkin bu rafet. Kon sant Yàlla. Kalidou mu nekkoon benn équipe bu doy waar.
Mais nag dafa am lu nekk loo xamante ne fa muy yem. Nit sax dina dund ba xëy dee, ah, parce que fa la àppam yem. Sénégal Buzz 221, sama frère ko moom, maam Ali, daan nañ ànd di liggéey. Ku ci mel ni Actu Buzz Elmo, ñu ngi ànd di liggéey. Ku ci mel ni Medina TV, Baye Zal, Maam Jaara bu sa miyee tax ma xam ko, mais tey doon na sama rakk boo xamante ne mënuñoo tàggali ko, ndax Maam Jaara sotti ceeg def ci la ci man rek, mënu ma ko bàyyi, mënu maa bàyyi. Kon tey sant Yàlla la ñuy wax. Sama carrière nag, Yàlla dogal na sama métier profession tôlier la. Jàng naa ko at yi bari. Ki ma njëkk a jàngal métier, Ibou Diagne lañ koy wax, électricien. Bi ma ko bàyyee daf koo metti, mais métier soudé moo ma neexoon. 2006, su ma juumul, 97 ba 2006, at yu yàgg la. Bi may ut permis, sam papa na ma: "Sa permis dina yàq sa métier." Mu ne ko: "Déedéet papa." Mu ne ma: "Xam naa la, da ngaa bëgg dawal." Te effectivement, ndeysaan, noonu la demee. Bi ma amee permis, ndeysaan, Mbay Sala, Yàlla na àjjanay këram Firdawsi mu dëkkee fa. Bi ma amee permis 2006, ndeysaan, Ablaye Mbaye, sama mag chanteur, moom it Yàlla na ko Yàlla xaar àjjana, moo jóge woon Paris fayal ma auto école. Ndeysaan, ma am poids léger. Sam papa na ma: "Bëgg naa balaa may génn àdduna nga am transport en commun." Ndeysaan, yëkkatiwaat xaalisam bu takku, du ma ko fàtte mukk. Loolu ba tey dama koy xale ay ree di ma jàpp. Ñu ànd ci école, auto école, mu fay 100 000 francs. Ma ne ko: "Père, jox ma 2000 yi ma demee def visite contre visite." Mu ne ma: "Xanaa paas ak 2000 mënul nga ko sa bopp." Ma dem, Yàlla dogal ma am permis. Ndeysaan, jamono di dox ba ma jóge fi, kaju yóbbu ma Mali. Baye Gilaay Mbay, sama mag, ñoo bokk baay, suñu ñaari papa yi ñoo bokk ndey ak baay. Mu ne ma: "Tooma daal, gis naa la Ndakaaru nga ne ci internet bi, mais temps yi dama la gis, mais kaay am ma liggéey bu ma la dénk boo xam ne njort naa ni mën nga ko." Yàlla dogal nag ba ma demee, suñu Borom may ma ci expérience boo xam ne tegu ma ko ci gàcce. Ma nekk ci 2019, 2020, 21, 22 ba 23 ren. Bi ma demee Mali 2 ans, mu indi ma Ziguinchor. Ren ma def fa 3 ans. Waaye nag maag internet boole koog Adama ak Awa wala Ousseynou ak Assane, ndax ba tey maa ngi ci.
Ba tey yaa ngi ci. Diw ñi ngi liggéey, diw ñi ngi liggéey, diw ñi ngi liggéey. Qu'est-ce qui se passe?
Diw mi ngi liggéey, maa ngi liggéey kay beneen façon. Maa ngi liggéey ak yéen nii di. Buñ dajee stade nga dékk ma micro, buñ dajee stade nga dékk ma micro, ma defal la. Saliya mii daf may dénk micro force, sama rak la. Maam Jaara noonu, sa waay noonu. Xam nga, te yonent Yàlla Souleymane, ku ne xam na yoonam. Kon kay ku mu dénk micro nga téye ko. Zarko, Diène Kaïré, muy xaritu papa ak doom buy bëre, waaye xeex ak bëre dana fa feeñ. Ci côté doole nag, man Galaye Talibé Bamba maa ko wax, Zarko laa ko jox.
Moo ëpp doole.
Fop Diène a gën a doon wa da ko ëpp doole.
Ci confiance la wala?
Déggoo li ma la wax, dama ne la Diène Kaïré suma lu muy doon, parce que papam Maysa Diaw, sam papa yor na ko lu ëpp 5 at manager. Déggoo li ma la wax, xam nga wax naa la ko sànq départ, wax ma ne la ku donn ak ku mokkal di tari, saay-saay bi ci ki mokkal di tari mooy ëpp doole. Zarko ni mu daanee Mbay Guy gi bokkul ak ni mu bëreeg Baye Mandione, ni mu duma Ada Fass bokkul ak ni mu bëreeg Baye Mandione. Xale yi ëpp ñu ko doole de, dafa yor doole tukulóor bu rax njaago bi. Diène Kaïré doomi mbër la, ku ne mën na laa daan te am na doole, waaye man laa la wax, waxuma keneen de, gis naa leen man. Diène Kaïré buy tuus, sama dooma koy tuusal, Fallou Faye ak Alaaji Fay. Kon su supporter dee am ñi sama doom di tëggal ñu leen di fay wala ñu bokk kóllëre. Diène dafa fekk Fallou mu ne ko: "Sa baay moo daan tëggal sama baay, du ma nekk mbër te tëggaloo ma, yéen waa kër V55." Waaw, kon tey defe naa ni ñoo ma gën a jege, mais dama ne la doole ji ma gis ci Zarko gisuma ko ci Diène. Waaw, lu leer laa la wax ni Diène nag nit kuy am doole la ci kanam, ndax chaque jour mu ngi yokk boppam.
Waaye bii daal doole lay daan.
Non, waxuma kuy daan de.
Bu dee dooley daan, Zarko lay
Waxuma, yow yaa wax loolu. Feuse wax bu dee doole. Dama ne doole. Doole Zarko laa wax ni moo ëpp doole. Waxuma ni doolee daan wala xam-xam. Déggoo fi nag ma ne daan wala déet. Dafa am message boo xam bëgg naa ko jàllale ci gore ci mbër. Sam papa Birahim Ndiaye, sam papa Birahim Ndiaye, ah, ak sam papa Ali Sow, ñu di ko wax Boy Sow, bàyyi Ousa Sow ak Papa Sow, ñoo gën a gore ci mbër yi ma xam. Man laa wax, ñoom laa fi dese nag ak sam papa Wura Ndiaye ci magi Fass yu ma xam. Pape Birahim moom xam na li may wax ndax sama baay la. Pape Boy Sow xam na li may wax. Waaye leen rek ma metti ci kër gi, Papa Sow ba Ousa bàyyee, papa daa téye ngemb, papa bàyyee kenn téyewut ngemb. Kon mbër war na faa am. Waaw, di wax ni Ousa Sow mus naa toog mu ne écurie Fass, combat bu ma perte rek da ngeen mën a jëlee sa licence ci Papa Dambay, waaye combat bu ma Papa Dambay engagé damaa dem daan.
Ousa Sow. Combat bi mujjee bëre ma xam ko, moom Mamadou Diouf Sokaas la. Xam ngeen Mamadou Diouf Sokaas yéen? Mbëru séeréer la woon boo xam ne Ousa ak Moussa Dioum rek ko daan. Yàlla na ko Yàlla yërëm, sama xarit Moussa. Moussa Dioum décision arbitre la ko daanee. Ousa Sow moo teg ngembam mu bàyyi bëre. Drapeau Souleymane Ndéné Ndiaye ca gen geneew, sëñ Modou Niang, yàlla na ko Yàlla yërëm, moo tëggoon làmb jo. Combat boobu sam papa engagé Ousa, man ak Ifra, yàlla na ko Yàlla yërëm, moom it ñoo doon waxtaan ca combat ba. Ma nga daan Mamadou Diouf Sokaas minuit pile ca gen gi neew. Kon kóllëre lu am sens la. Waaw, ñu ngi leen di sant nag, di leen gërëm, di wax ni la ñu tàmbalee woon rek. Assane Fall Global Textile, damaa nekk ci guddi yi metti, du ma gestu, damay siggi gis ko. Barke Seera Fall, amul lu may may, amul lu may defal, mais dafa def ak man loo xamante ne jàppoon naa ni toll naa nit fu romb fi ma toll Assane. Waaye nit ñi boo deewee ñu fàtte la, sagam da ngay feebar ñu bàyyi la. Boo deewee, boo fi bàyyiwul doom, kenn du la xulwa. Assane, dama nekk ci guddi yi, bët setagul, mu taal projecteur tiim ma. Barke Seera Fall, ànd ceeg Abbas Diop, Cheikh Mbacke, coach su Boy Niang, ànd ceeg Ndima Afia, Seexu naa Jéy Baye Fall, ba sëñ ma Sàmba mii toog fii, bu dee benn Fatiha defal na ma ko. Kon ñooñu faaw ma di leen sant, di leen gërëm, ndax bi asakay yaram bi dee génn ci man ba mu metti woon loolu, jël nañ ci seen asakay yaram jox ma, ndax ku ñoq ci dooleem ñàq ko jox la ko, mënoo koo fay. Kon maa ngi leen di sant bu baax a baax, Abbas Diop, Cheikh Mbacke, coach su Boy Niang, ñooñu xam nañu li may wax. Waaw, kon nag sëñ Dame Seexu naa, sëñ Massamba Ndima Afia, li may faral di wax, ñaanul day faj. Sëñ Massamba dalay faj te Yàlla tax. Man la ma daloon xam naa ko. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ni nit loolu ma daloon yàlla na yem ci man te bañ a dalaat doomu aadama. Pexe Yàlla moo mën junniy pexe doomu aadama, ndax fa muy defaree jàmm yeggu fa bay yàq. Su wax ji jubee nag sunu borom la, bu dëngee sunu jëmm yi xeebu leen. Waaye nag surprise bi ma am tey mooy dañ ma fee dig ñaareel, ñetteel, ñeenteel, Feuz Boussa Bali Saliya Macaat. Bu ci kenn wax nag, làmb ji bu leen seetaan.
Ndeysaan, kooku damay téye boobu, damay téye gémmiñam. Mathiane Ndiaye, di ko nuyu, di ko ziar bu baax. Waaye tey sama gars yi, maa ngi nuyu ki nga xamante ni mooy borom Global Textile. Nee naa leen yàlla na jàmmam yàgg, ndax ndeysaan noonu rek la mën a mel. Li muy def ci réew mi, ndeysaan, dafa doy waar. Ba pare di jàpp ci réew mi, nekk ci réew mi, di liggéey ci réew mi. Tey daf ñoo teral, jox ñu lekk ba suur, naan ba màndi. Yàlla na jàmmam yàgg. Waaye foofu lay jaaree di gërëm ki nga xamante ni mooy sëñ Maam Cheikh Mbaye. Nee naa leen borom le six fee ca Mboro, muy ñaanal maamam, yàlla na jàmmam yàgg. Waaye sëñ Maam Cheikh Mbaye.
Ibou Séni Thiaw.
Ibou Séni Thiaw.
Ibou Séni mu Seydina, surtout Seydina Limaamu, doomi Baye Ablaye Thiaw. La 14 janvier si ses dafa woote lu rëy. Woo na nag képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah, ashadu anna muhammad rasulullah. Assane nag la ko tuddee, waaye Assane Fall dama leen wax surprise, dañ ko tuddee soirée Wally Seck samedi fii le 9. Assane Fall lañ ko tuddee soirée Wally fii ci terrain stade municipal bi fii. Ku bëgg billet ñëwal Global Textile.
Loolu daf ñëw rëcc. Ku bëgg billet da ngay ñëw fii nga xam ne mooy Global Textile ak Assane Fall. Nee naa leen moom lañ ko tuddee, dañuy ñëw ànd ak caméra yeeg lépp topp ko, ndax Assane dafa neex a dar. Waaye damaa nekkoon ci sëñ Maam Cheikh Mbaye, borom ñaan gi le 6 janvier fa la nga xam ne mooy Mboro. Nee naa la kuy ñaan moo ci ay, kuy ñaan moo ci gën. Sama yàlla na seen jàmm yàgg.